Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Jibril, ñu ngi leen di ziyaare, di ziyaare waa groupe Waxul Jaal Xaq yépp rek, waaye di kontaan ci munadara débat bi amoon démb ci diggante suñu ñaari mbokk yi, boroom xam-xam yi, macha Allah, Cheikh Khalifa Mbuub ak Cheikh Omar Mbaye. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Démb moom génnee nañ fa xam-xam. Tey li gën a neex ci débat bi nag mooy, dëgg Yàlla, amul kenn ku dépassé sa moroom ci dara nag. Loolu nag bu boobaa day neex a déglu, te boobaa day njariñ li day bari. Loolu moom wax dëgg Yàlla seetlu nañ ko ci. Maanaam xam nga débat bu seytaane léeg-léeg dafay laxasu ci yenn débat yi, ba tax na yow boo ñëwee doo xam nan nga ci taaliq, ndax bu fekkente ni dépassé nga rek li nga xam ne mooy la nga ca war a wax ci wàllu débat bu am na solo, te loolu mooy li ci am, nga xam ne kenn dépassé wul kenn. Am na yenn détails yi nag boo ci duggee, léeg-léeg nit ki day taxafuz, di am yenn taxafuz, di réserver yenn sentiment yi nga xam ni boo leeralee mën naa am kenn ci ñaari tarafay nii, kenn ci nii ak kii kat kee lay dafa mel ne kee lay gën a wax, kee waxu kee la gën a dëgëral, kii lay ta'yid wala kii ni kii lay ta'yid. Loolu moo tax taaliq ci débat dafay xaw a metti léeg-léeg, surtout nag bu fekkente ne ñaari boroom xam-xam ñooy wax, te la nga xam ni moo ca doon la ca doon hërëf bi rek mooy nit ki nga xam ni moom mooy déglu, yor kayam ak bigam, xam-xam bu tuur mu bind. Bu ko defee nag njariñ day daal di am. Léegi nag boobaa kenn du jàpp sa xol ni man maa gañe. Mu mel ne benn jongante la woon, benn mubaara. Mbir mi nekkul football, nekkul maanaam compétition boo xam ni kii danaan kii laa faral, kii ni kii laa faral. Loolu maa ngi ko doon gis ñu ko doon def, kii naan buñ ñëwee ñoo leen di gañe. Loolu day daal di génn débat xam-xamu sharia. Teewul koo xam ne gis nga ci ay mulaaxazaat yoo war a wax, nga wax ko ci. Loolu maanaam mooy débat sharia. Na fekk nag mulaaxazaat yooyu nag di ay mulaaxazaat yoo xam dafay jariñ gën a leeral débat bi, mais bu mu nekk mulaaxazaat yoo xam ni dafay am ci ku muy koy faral, maanaam baatu faral amu ci, ndax gañante amu ci. Kenn ku nekk da ngay wax li nga xam ni mooy li ne ci yow ci wàllu xalaat, da ngay indil kook ay adilla. Bu ko defee loolu, bu keneen ki ñëwee wax tamit, kenn ku nekk wax nga sa dalil. Léegi nag ñi doon déglu yéenay àtte, ngeen xool. Kenn ku wax, kenn ku ne wax nga sa xalaat, te li nga xam ne moo ne ci yow indil ko ay adilla. Cheikh Khalifa Mboup indi na ay adillam, xalaatam. Cheikh Omar Mbaye indi na xalaatam, indi ay adillam. Léegi nag ñi doon déglu nag buñ ñëwee, kenn ku nekk bu fekkee am nga loo ci gis nga wax luñ war a leeral, tam bañ a nekk luy offensé kenn ci ñoom ñaar, bañ a nekk luy wàññi kenn ci ñoom ñaar tamit, ndaxte xam-xam moom amul kenn ku ko ëppale kenn. Nit mën naa am loo xam ni ki gën a néew xam-xam mën naa am loo xam ni ki ëpp xam-xam xamu ko. Ba tax na kenn ku nekk loolu la Yàlla jox ci wàllu xam-xam lam lay cërale. Waaye nag nit day juum, nit mën naa débat, ma wax benn affaire, man ma juum, nga ma fii juum nga fi, lii ak lii la. Bu ko defee man ma xoolaat loolu jariñu ci. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ne ci yéen, loolu moo am ci niqaas ilmi. Al imaamu Shafii Mës naa débat kenn ci wàllu xam-xam. Débat bi nag xam naa ne xaw naa tàng, waaye bañ paree imaamu Shafii ba mu tasee moom dafa ne ko gannaaw loolu lépp ñun ay mbokk lañ, gannaaw lépp nag ñun ay mbokk lañ. Ku ne xam ne imaamu Shafii ci wàllu munazara ni mu ci meloon, waaye lépp rek da koy teg ci ni ñun ay mbokk diine lañ, lislaam lañ. Mën nañoo wax wax joo xam ni koo ko comprendre day yaakaar ni kat waxu xuloo la, waaye buñ paree day nekkaat ay mbokk. Loolu ñoom ñaar ñii kenn ku xamante nañ te yàgg nañoo débat yoo xam ni dëgg Yàlla da ngay gis ni bu kenn jàppaloon sa moroom lenn kon maanaam du nangu, kon kenn du nangu. Bu kenn ku ci nekk jàppaloon sa moroom ab loo xam ni daal ak mero wala dara, kon bu boobaa kuñ wax ni la kaay nga débat ak diw da nga daan déedéet. Ba tax na débat bi kontaan nañ ci. Léegi nag bu fekkente ni munta ñàkk ñu indi ci yenn taaliqaat yi, dañuy wax ni Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, c'est vrai que ni du Cheikh Khalifa Mboup moo jëkk a wax ni Ibnu Taymiya dafay tere, dafa araamal ñu ziyaara ji qabru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu du Cheikh Khalifa Mboup moo ko jëkk a wax, waaye am na ñu ko ci jiitu. Waaye li nga xam ne mooy li wér ba wér mooy Ibnu Taymiya araamalul wala terewul ñu ziyaare qabru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Ibnu Taymiya sax ci boppam ñëwaat na di défendre boppam. Loolu benn la. Beneen bi, Ibnu Taymiya na muy waxe xadiisu shaddu rixaal lañ koy jële foofu. Loolu mooy seen commencement, foofu mooy seen mballuwaayu masala. Ibnu Taymiya na mu waxe am na ñu ko ci jiitu. Imaam Malik jiitu na ko ci ak ñeneen, Imaamul Ghazali jiitu na ko ci. Mooy lan? Mooy bu fekkente ni yow dem ziyaare ji xabru ba dong dong moo la yóbbu kese. Yaakaar naa loolu dégg naa mel ne dégg naa Oustaz Omar Mbaye wax ko ci commencement bi. Bu fekkee yow da nga ni man ziyaare bi xabru ba dong moo yóbbu, loolu la ñuy wax ni loolu Ibnu Taymiya njëkku koo tere, waaye am na ñu ko ci jiitu. Boo ñëwee ci al imaamul Ghazali ci Ihya Ulumuddin, boo demee ma ngi ko cay leeral. Al Ihya Ulumuddin, al imaamul Ghazali ma ngi cay leeral ni mooy xadiisu ba muy wax xadiisu laa tushaddu arrixaal illa ila thalathati masajid, al masjid al haram wa masjidi hada wal masjid al aqsa wal masjidi al aqsa. Al imaamul Ghazali lu mu wax dafa ni waqad dhahaba ba'du al ulama ila al istidlal bi hada al hadith fi al man'i min ar rihlati li ziyarati al mashahid wa quburi al ulama wa sulaha. Léegi al imaamul Ghazali li mu wax fii, maanaam boroom xam-xam yi ci xadis bii lañuy tegtaloo ni daganul ñuy def rixla goo xam ne dañuy dem xisiisan ci ziyaare ci yenn mashahid yi ak quburu ulama ak sulaha. Léegi nag al imaamul Ghazali tuddul al anbiya, tuddul anbiya, wante ziyaare ji ay bàmmeel kese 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 tax laa jóg. Loolu al imaamul Ghazali nee na yenn boroom xam-xam, te imaamul Ghazali mi ngi génn àddina kañ? 505 la génn àddina, 505 avant Ibnu Taymiya, daanaka 200 at avant Ibnu Taymiya, 200 at. Kon Loolu njëkku ci. Boo ñëwee ci Almanawi, indi na ko ci Faydul Qadir. Almanawi ci Faydul Qadir toxal na waxu imam Malik, nuqila an Malik, maanaam nuqila an Malik ni day maanaam almanu mooy lan? Maanaam tere ziyaare boo xam ni loolu dong xisiisan li ajli ziyaarati qabri nabi. Léegi man indi waxuguma sama man du man maay sama, du man sama mawqif laay wax de, waaye damay wax li nga xam ni damay wax ni Ibn Taymiya njëkk koo wax. Maanaam li may bañ mooy ñu ni Ibn Taymiya moo fi jëkk indi loolu. Déedéet, imam Malik dafay tere ittixaadahu sunna, ittixaadahu sunna. Bal imam Malik dafay tere nga xisiisan nga ne ziyaaratul qabr bi dag moo tax ma jóge sama dëkk di ñëw. Loolu imam Malik daf koy tere. Ibnu Taymiya yooyu, même Ibnu Taymiya loolu naqul na waxu Malik, wante Ibnu Taymiya terewul dem maanaam nga julli ci jàkka ji ba pare ni xaar ma jaar ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku Ibnu Taymiya au contraire sax daf cee, boo ñëwee ci Majmuul Fatawa daf ko ci da ci soññ lool, da ko ci soññ lool sax. Bal Ibnu Taymiya bind na ci, Ibnu Taymiya taalif la téere sax, waaye ci ay shurut la ko taalif, maanaam mooy day bañ mu dugg ci xadiisu laa tushaddu rihaal. Léegi nag mu am ay wax yoo xam ne Ibnu Taymiya wax na ko ci Majmuul Fatawa. Léegi Ibnu Taymiya bu ñu dégloo zawahiru waxam, da nga naan kii kat boo moytuwul, boo yemee ci kaw gi rek, ci kaw waxam, da nga naan kon kii féete la ko foo xam ni foofu féete la ko fu ñaaw. Fekk moom nam waxe la, c'est-à-dire Ibn Taymiya dafa am nu muy waxe noo xam ni man nag bu ñu nekkoon, bu ma mënoon agsi ci moom, dama naan ko fokk nga maanaam nga wàññi sa niveau ci sa wax ba nga waxee noo xam ni ñëpp dañuy bëgg a xam li nga wax. Bu dul looloo ay nit daan la tuumaal, dañ wax wax joo xam ni maanaam fañ koy teg mooy sa wax lañ jël rek ci kaw gi no zahir bi, waaye seetuñ bu baax sa ay maqasid. Te Ibnu Taymiya ay waxam lu ci bari di ci am yoo xam ni du ay rumuz sax, lu ñuy sarxu la, maanaam lu leer nañ, waaye dafa laaj ñu sarxu ko. Léegi Umar Mbay dem indi na fi benn xët yu mu fi indi, te xët woowu commencé falam yabqa fi ityaani alqabri faidatun lahum wala lahu bi xilaafi ityaani masjidi Quba fa innahum kaanu yatuunahu kulla sabtin fa yusalluuna fihi ittibaan lahu ay sallallahu alayhi wa sallam, ba maqta bi jeex, fa inna salaata fihi ka umra. Léegi xam nga buñ tëbee tëb agsi ci falam yabqa fi ityaani alqabri faidatun lahum wala lahu bi xilaafi ityaani masjidi Quba, wax jooju rek buñ ñemee ci wax jooju, buñ daggee loolu, kon danga naan Ibnu Taymiya daf ñuy fontoo, danga naan Ibnu Taymiya daf ñuy fontoo. Nan lay waxee ni dem ziyaara ji bàmmeel Yonent bi fayda amu ci, nga dem masjid Quba nag fayda, lu tax loolu? Ñun la déedéet, da ngay commencé ca kaw ga, ca kaw Ibnu Taymiya Majmuul Fatawa, Majmuul Fatawa ci jukkib 27. Boo ñëwee Ibnu Taymiya ma nga naan la ca wàllu si wàllu nga nuyu borom bàmmeel, foofu la doon waxal, nga nuyu borom bàmmeel la doon wax ba indi xadiisu ma min muslimin, ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma min muslimin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni amul benn jullit bu may nuyu lu dul ni Yàlla daf may jox sama ruux ba ma delloo ko nuyoo. Loolu kañ la? Moo xam nga dem ci bàmmeelam, moo xam nga ci rawdoom sallallahu alayhi wa sallam, moo xam nga dem ci rawdoom, wala nga nekk ca dëkk séeréer ya. Boo demee ba ca dëkk xubbu taaha, Ca séeréer soosa nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci, Yàlla delloo ko ruuxam, mu delloo la. Kon foofu sartuñ ci nga ñëw ba agsi ci moom, déedéet. Jërul ngay ñëw ba ci barabam soog koo nuyu, waaye foo ko mënti nuyu rek, kooku yonent wax ma min muslimin rajulin muslimin. Xam nga loolu néewul bu ñëwee ci man. Xam nga loolu kon amul qayd, da ko itlaaq, foo ma mënti nuyoo. Léegi mu ñëw nag ci koo xam ni ku dul yonent bi. Léegi nga fekk benn bàmmeelu séeréer, yonent bi ni ma min rajulin yamurru bi qabri axiihi almu'min kaana yaarifuhu. Xam nga lii lépp ay quyud la. Ma min rajulin yamurru bi qabri axiihi qayd la, almu'min qayd, axiihi almu'min kooku sax mooy premier qayd bi. Kaana yaarifuhu fa yusallimu alayhi illa arafahu wa radda alayhi salaam. Kon léegi yow booy ñëw ci bàmmeelu séeréer bi, séeréer bi kat xam naa ko, xubbu Taaha la, xam naa ko mu xam ma. Daa di léegi Saïd Abdallah dafa ñëw ci xubbu Taaha ci bàmmeelu séeréer bi ni ko nuyu ko. Bu boobaa xubbu Taaha daf koy fay. Lu tax? Xamante nañ, waaye kañ fokk mu dem ba agsi fa, maanaam fokk Saïd Abdallah ñëw ba agsi ci bàmmeel bu fekk, parce que léegi foog nga ñëw ba agsi ci bàmmeel bi nga nuyu ko, fekk xam nga ko muy ab jullit, Yàlla daf lay fay. Waaw, léegi Ibn Taymiya ni ba pare tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa kaana ida ata al maqabir qaala assalaamu aleykum ahla diyaar. Xam nga nii foog ñu leeral ko, dañ ko maanaam xët mi, xët bi Omar Mbay indi lay leeral la ko jiitu. Ak fa qaala assalaamu aleykum ahla diyaar min almuminina walmuslimin wa inna insha allah bikum laaxiqun antum lana faratun wa nahnu lakum tabaun asalu llaha alaafiyata lana wa lakum. Kon yonent bi alayhi salaam bu masaan romb ay xubur loolu lay wax, nuyu leen. Léegi loolu tamit la daan digle, la daan digal saxaabaam ni bu ñu rombee bàmmeel nañ wax assalaamu aleykum ahla diyaar min al muminina wal muminat. Léegi nag Ibn Taymiya ni wassalaamu alayhi fi salaati afdalu min assalaati salaami alayhi inda alqabri. Nga sëlmal ci yonent bi, nuyu ko, nga sëlmal ci yonent bi, taslim ko ci biir julli moo gën nga sëlmal ci moom nga dem ca bàmmeel, ndax booba yow yaa ngi julli, booba yaa ngi julli ci biir julli gi, nga julli ci yonent bi, sëlmal ci moom ci biir julli gi. Ibn Taymiya ni moo gën nga dem ba ca bàmmeelam nga julli ci moom. Loolu ça ne veut pas dire ni Ibn Taymiya nee na bul dem. Léegi mu ni, léegi Ibn Taymiya mu waxee daal dafa ni wa huwa min xasaa'isihi. Loolu mooy lan? Loolu yonent bi rek moo ko am. Loolu ab séeréer mënu ko am. Ab séeréer moom da ngay dem a dem ba ca bàmmeelam nga nuyu ko, xam ko, nuyu ko, mu fay la en tant que séeréer, en tant que jullit. Bu dee yonent bi nag, bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même boo demul ca barabam, même boo demul ca rawdam, nga toll ca dëkku séeréer ya, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koy def ruuxam mu fay la. Loolu la Ibn Taymiya bëgg a wax. Léegi Ibn Taymiya daal ni comme nag loolu la. Léegi Ibn Taymiya daal ni wallahu yusallimu ala saaxibihi kama yusalli ala man salla alayhi. Maanaam Yàlla dafay taslim, dafay muccal koo xam ni dafa sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu salaam, comme ni nga xam ne dafay julli ci koo xam dafay julli ci yonent bi, ndax loolu yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam: ku julli ci Yàlla benn yoon, ku julli ci yonent benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Naka noonu ku sëlmal ci yonent bi benn yoon, Yàlla sëlmal ci yow 10 yoon. Léegi nag loolu la Ibn Taymiya di wax bani nag falam yabqa, falam yabqa, comme nag léegi desul Fii ityaanil qabri faidatu lahum wala lahum. Xëy na ni mu ko waxe la. Comme nag loolu la, kon kay maanaam yow mën ngaa mën, comme yow julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, boo ko defee ak foo mënti nekk, moom mu fay la. Kon kay amul mu ni amul faida nag ngay dem ci moom, du ci yow, du ci moom, ndaxte loolu mën nga koo def même boo nekkul ci moom, même boo nekkul ca xabram. Xëy na nag terme bi ko Ibnu Taymiya waxe, Ibnu Taymiya jubluwu ci ni, jubluwul ni dem ziyaara Yonent bi sallam amul benn njariñ, jublu ci loolu. Maanaam foog nga xam moom na muy waxee, na muy waxee seen jamono. Dinañ ci ñëw, dinaa ñëw ci benn mbir, dinaa ñëw ci, dinaa ñëw, dinaa am lu ma leeral ca kanam. Léegi nag bu boobaa dan naan la Ibnu Taymiya lim bëgg a wax mooy moom al afdaliya, baabul afdaliya lay wax. Maanaam julli ci yonent bi, sëlmal ci moom ci julli moo gën nga dem ba ca moom ca barabam ba nga julli ci moom, sëlmal ci moom. Léegi loolu mooy comme nee na afdal mooy ñaar yëpp a baax. Al afdaliya fu mu am rek mooy ñaar yëpp a baax, waaye bee gën. Kon nag bu la nee lam yabqa fi ityaanil qabri faidatun lahu wala lahu wa lahum wala lahu, jubluwu ci ni dem fa amul faida. Daf laa bëgg a wax ni ñàkk faa dem nga defe ko ci biir julli moo gën dem ca bam ca rawdo. Waaye nag wa fi kullin xayr. Mu ni nag bi xilaafi ityaani masjidi Quba. Xam nga newul maqaabiri Quba, bi xilaafi ityaani masjidi Quba. Loolu nag wuute naag nag nga dem jàkkay Quba. Mu ne jàkkay Quba nga dem fa julli fa, roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ, parce que saxaaba yi dañ fa daan dem samedi booy comme na ko yonent bi daan defee. Ndaxte julli comme julli fii, julli ca jàkkay Quba dafa mel ne umra. Kon loolu la Ibnu Taymiya bëgg a wax foofu. Ñu ñëwaat ci beneen leeral, mooy Ibnu Taymiya, dégg naa, yaakaar naa bu ma juumul, Cheikh Khalifa dafa toxal waxu Ibnu Xajar ne mu ni wa hiya min, maanaam ziyaare, maanaam wa hiya min absha'i al masail al manqulati an Ibni Taymiya. Léegi bu ma dégloo, boo déggoo wax jooju rek, mooy maanaam waxu xalifam bu mooy Ibnu Xajar sax ma ngay dal Ibnu Taymiya ba ni Ibnu Taymiya li bon, lim li gën a bon ci lim wax mooy dem ziyaara ji bam di araamal dem ziyaara ji bàmmeel yonent. Loolu moo gën a bon ci li mu wax. Waaye loolu tamit fokk ñu jël ñu jàng la avant lii, maanaam da ngay ubbi Fathul Baari lépp, nga jàng sharx bi lépp, xool ba xam Ibnu Xajar wax ji. Xam nga wa hiya min absha'i al masail al manqulati, loolu am na ci. Waaye Ibnu Xajar indiwul ra'yum ba léegi. Ibnu Xajar dafa toxal ni wa alzamu Ibna Taymiyata bi taxri dani wal xaasil annahum, Ibnu Xajar waxul li am ba mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy inkaar Ibnu Taymiya, daan ni ñoom de taqal nañu Ibnu Taymiya ni dafay araamal shaddu rixaal ci ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi Ibnu Xajar daan ni wa ankarna dalik wa ankarna suurata dalik. Loolu ñun de maanaam suura bi loolu d'accorduñ ci. Léegi li ma itteel fii rek mooy jumla bi nga xam ne mooy jumla bi ma bëgg a leer rek, mooy Ibnu Xajar lim ni wa hiya min absha'i, maanaam li gën a bon masail, bokk na ci masail yi gën a bon yu ñu toxale ci Ibnu Taymiya. Nekkul ni Ibnu Taymiya moo ko wax, déedéet. Ibnu Xajar saxalul ni Ibnu Taymiya moo ko wax de.
Dafay xam nga buñ ne lu ñu toxale ca moom mën, est-ce que moo ko wax? Nekkuñu lu ñu toxale ci yow rek moo yaa ko wax, déedéet. Pourtant de mi ngi mel ne ma jox la misaal, ñu ni Malik de nee nañ Malik dafay daganal yàpp xaj. Léegi am ku ni wa hada min absha'i wa ashna'i ma nuqila an Malik. Est-ce que loolu ki wax loolu, ki wax ni wa hada min absha'i ma nuqila an Malik, est-ce que nooy day teg ne Malik ko wax? Déedéet. Léegi nag boo seetloo Malik lam wax mooy, Malik lam wax mooy xaj du sobe, xaj du sobe. Malik da ciy wuteeg borom xam-xam yépp, te xaj du sobe boobu buñ ca ñëwee, ma mës naa ko di décortiquer benn bis, da ngay gis ni waxu Malik daf fees na dell ak ay addila. Lool sax Malik ci ay addila la ko teg. Léegi ñu ni Malik dafay daganal yàpp xaj. Léegi nag am ku ni wa hada min absha'i min ashna'i ma nuqila an Malik. Est-ce que léegi ma nuqila an Malik mooy Malik ko wax? Déedéet. Bu ne lii moo gën a bon ci liñ toxale ci Malik, loolu liñ ci jul mooy lii moo gën a bon ci liñ waxal Malik. Loolu ci Ibn Hajar jublu. Ibn Hajar li mu jublu ci loolu mooy lii la bokk na ci li gën a ñaaw li ñu waxal Ibnu Taymiya. Maa nuqila nekkul ni Ibnu Taymiya moo ko wax. Ibn Hajar indiwul sax ra'yom foofu, maanaam Ibn Hajar radduwul Ibnu Taymiya, dalu ko foofu. Parce que lu tax Ibnu Karim Ibnu Taymiya ni wa ankarna suurata zalik, suura boobu, suura bi ci boppam ne Ibnu Taymiya dafa araamal shaddu rihaal, baat boobu noonu ni ñu ko waxee noonu, effectivement ñun sax ñëpp kooku ñëpp koy araam. Loolu moom loolu d'accord, Ibnu Taymiya sax d'accord ci loolu, Ibnu Taymiya d'accord ci, maanaam niñ ko waxee la. Xanaa xam nga léegi boo nee Imam Malik dafay daganal yàpp xaj, te pourtant Malik waxul fenn yàpp xaj dagan na. Malik dafa wax loo xam ni, dafa wax loo xam ni la mu wax dañ caa yokk sosal ko ni Malik nee na yàpp xaj dagan na. Léegi ñu ni wa hada min absha'i ma nuqila an Malik, lii la moo gën a bon ci li ñu waxal imam Malik. Mooy lan? Ndax Malik ci ngir Malik yàpp xaj ci boppam du sobe. Malik xaj ci boppam du sobe. Malik am na ay adilla yu baree baree bare, mës naa ko fee leeral. Naka noonu al imam Shafii, al imam Shafii dañ koo laaj ni ko ah nit ko est-ce que dagan na koo xam ni dafa am doom boo xam ne du doomu yoon mu takk ko, est-ce que dagan na? Malik ni ana akrahu an yatazawaja arrajulu ibnatahu min azina. Dégg nga, ana akrahu an yatazawaja arrajulu ibnatahu min azina. Léegi rek ñu ni ah kon nag Shafii dafay daganal nit takk doomam boo xam ne amu ko ci yoon. Lu tax? Ndax xam nga nit koo xam ne doomam sa doom la, d'accord, même bu dul yoon mais sa deret la, nga dem takk ko, xam nga kooku benn kenn d'accord ci kenn ban borom xam-xam. Waaye ñu ni imam Shafii ni akrahu, ana akrahu, ñu ne kon Shafii comme da koo sib, kon Shafii daganal na ko, ndaxte lu ñu sib boo ko defee amul ci bàkkaar amu ci. Am ku ni wa hada min absha'i ma nuqila an Shafii, est-ce que loolu mooy Shafii moo ko wax? Ba pare Shafii lu mu ci jublu, xam nga karaaha ca mutaqaddimuun bokkul ak karaahiya mutaaxirun. Jamono ñoom Shafii bu ne akrahuhu, buñ ko bu ne yaani al karaahiya buñ ko itlaaqee, ana akrahu an yafala rajul kada wa kada, loolu mooy ana uharrimu la Shafii jublu. Maanaam Shafii ana akrahu an yatazawaja arrajulu ibnatahu min azina, bi maana ana uharrimu la Shafii jublu. Léegi nag akrahu googu, karaahiya googu ñu dem yéegee ko ci karaahiya fiqhiya, ñu ne kon nañ koo sib.
Imam Shafi sibu ko, daf koy araamal. Dafay am léeg-léeg ci borom xam-xam yi, léeg-léeg da nga ne ku naan akrahuhu. Léeg-léeg bu ñoom imam Shafii, ñoom Malik, ñoom imam Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa, bu ngeen déggee ñu ni akrahuhu, léeg-léeg buñ ko itlaaqee mooy ana uharrimuhu, ana uharrimu. Xam nga léegi benn waa buy julli daa di wéeru ci miir boo xam da koo wéeru ba bu miir bi daanu mu daan, est-ce que loolu dagan na? Daganul. Loolu boo ko defee julli gi day yàqu. Malik ni ana akrahuhu, maanaam mooy loolu daganalu ma ko. Léegi nag benn waay ni wa hada min absha'i ma nuqila an Shafii. Kon léegi li Ibn Hajar wax ni wa hada min absha'i almasail almanqulati an Ibni Taymiya, loolu firiwul ni Ibn Hajar dafa tuuma Ibn Taymiya moo ko wax, waaye firiwul ni Ibn Taymiya maanaam nii la ko waxe. Mooy lan? Ibn Taymiya xadiisu laa tushaddu rixaal illa ila thalathati masajid, dafa fekk boroom xam-xam yi ka Malik wa gayrihi, Ghazali, ñoom ñëpp ci Ihya Ulumuddin, ñoom ñëpp ñu ni ah kon nag daganul nit di dem seeti ay bàmmeel, di ziyaare ji bàmmeel xisiisan ngir ziyaare. Ibn Taymiya daal di jël ci loolu. Moom it bi mu ñëwee mu ni kon bu boobaa nga xam ni loolu dong moo la yóbbu, déedéet. Nga xam ni loolu dong moo la yóbbu, déedéet. Kon léegi dem ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mutlaqu ziyaara amul benn problème. Ibnu Taymiya yàgg naa ziyaara Yonent bi, ziyaara na ko ay yoon yoon. Ibnu Taymiya ziyaara na Yonent bi ay yoon yoon, jëlal tarjumam. Waaye nag moom xadiisu laa tushaddu rixaal lay jël, te xadiis laa tushaddu rixaal du Ibnu Taymiya dong moo ko ci ka wax. Beneen bi, yaakaar naa page bi Cheikh Khalifa Mboup jëkk a indi mooy, bu ma juumul, mooy Ibnu Taymiya fa ni ziyaaratu qabri nabi laysat waajibatan. Waaw, laysat waajiba, nekkul wujub, amul foofu. Laysat waajiba nag tegtaliwul ni inna dalika la xaram. La tegtaliwul ni inna dalika la xaram. Laysat waajiba nekkul lu war, effectivement nekkul lu war. Ñëw na ci xadis man xajja falam yazurni faqad jafaani, xadis boobu mawdu la, xeyr saxiix. Ñëw na tamit, maanaam ñëwul ci alquran amrun ci ziyaara qabri nabi, bal ci ziyaaratul qubur am boobu ñëw ci alquran saxiix. Man aaya boobu gisuma ko ci. Ci sunna nag, sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amrul wujub amu ci sunna, amru bil wujub amul ci sunna. Wax ji mu wax ni ala fa zuuru, kuntu nahaytukum an ziyarati al maqabir fa zuuruha. Fa zuuruha amru la goo xam ne amru ibaaxiya la, amrun ibaaxiyun. Ndaxte al usul lu mu lay wax, daf naan la ida jaa amrun ba'da nahyi fa inna al amra yufiidu al ibaaxa. Ida jaa amrun ba'da nahyin fa inna al amra yufiidu al ibaaxa. Maanaam bu fekkente ni ndigal dafa ñëw te ndigal loolu ñëw après tere, bu dee ndigal dafa ñëw après tere, ndigal loola duñ ca déggee ndigal loo xam ne dafay war. Ñëw na ci alquran. Xam nga julli jumaa bu jotee, bu noddee noddu xutba, dagan araam na ngay jaayati ak di jënd. Jënd ak jaay day araam. Nooy def? Dem leen ci jàkka ja. Buñ jullee ba pare nag, fa ida qudiyat salaatu fantasiru fi l ard.
Est-ce que fantashiru fil ardi boobu force la, amru bil wujub la? Déedéet, ndax dafa am lu la tënkoon, mooy de mooy la la tënk mooy dañ laa tere ngay ñàkk a dem jumaa, dañ laa tere ngay jënd ak jaay, ñuy julli, ñuy xutba, ngay jënd ak jaay, dañ laa tere. Buñ jullee ba pare nag, demal nga liggéey, demal nga jënd ak jaay. Fantashiru fil ardi nag nekkul al iba, nekkul lu war. Bu la neexee, bu ñu jëlee jumaa ba nga toog jàkka ji, wala bu ñu jëlee jumaa pare nga dugg sa kër. Waaye bu leen neexee, maanaam la leen tënkoon tinki na leen. Kon yonent bi li wax ni kuntu nahaytukum an ziyaaratu maqabir qubur, dama leen doon tere ngeen di ziyaare bàmmeel. Léegi nag ziyaare leen, ziyaare maanaam bu leen neexee ngeen ziyaare. Ba tax na ànd ak nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant ñaari ñu doon def munazara yëpp. Lii nag ay taaliqaat la yoo xam ni jubluñ ci dara nag, jubluñ ci kii wala kële, wante ay tawdixaat la yoo xam ni dañ ko doon leeral rek, di ko leeral mbokk yi, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Seydi Busiri Sall, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi. Kàddu yi rafet na te aayul ci borom xam-xam bu nekk nag mu feeñal mawqifam ci masala mu mën a doon, mu feeñal ko ci teggin, feeñal ko ci dal, feeñal goo xam ne wax dëgg Yàlla du dang, maanaam genn xeebaate nekku ci. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waaye dafa am question bu ñu ñaanoon rek pour nga ñëw tontu ci. Defe naa ñaari question la yoo xam ne dañoo bëggoon nga tontu ci bala ñuy ubbi groupe bi. Question bu njëkk bi sax damay def taaliq ci li nga wax ni dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo jullee ci moom Yàlla julli ci yow, boo sëlmalee ci moom Yàlla sëlmal ci yow, boo jullee ci moom ci julli moo gën nga julli ci moom ca bàmmeelam ba. Xam nga yooyu yëpp moom kenn wuutewu ci moom, yooyu kenn wuutewu ci. Mu ne nga ni comme nag boo jullee ci moom Yàlla julli ci yow ak foo mën di nekk, boo sëlmalee ci moom Yàlla sëlmal ci yow ak foo mën di nekk, kon nag falam yabqa fi ityaanil qabri faidatun lahu wala lahum. Kon nag benn njëriñ amatul ci dem ca bàmmeel ba ñeel ka fa dem, waaye benn njëriñ amatu ca itam ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, may laaj, waaw, bu ñu demee ba nga xam ne léegi njëriñ amatul ci dem fa pour ñun, njëriñ amatul ci dem fa pour moom, ah, est-ce que kon faf toog toog gënul? Est-ce que kon ñu toog bañ faa dem gënul? Loolu mooy sama première question. Waaw, ak it ki la wax loolu, est-ce que kon terewula ko? Waaw, Seydi Busiri, sama ñaareelu question mooy nga ñëwal ma ci waxi Ibnu Taymiya ji, leeralal ma ko mooy lan lii mu wax ne wal maqsuudu an yuraf annama madat bihi sunnatuhu wa kaana alayhi xulafaauhu wa asxaabuhu wa ahlul ilmi wa ddiini bil madina anna tarkahum li ziyaarati qabrihi akmalu fi lqiyaami bi xaqillah. Wax jooju laa bëggoon nga firil ma, nga dimbali ñu ci, wax ñu loolu mooy lan, lan la ci Ibnu Taymiya jublu. Ndax waxul foofu ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa oom yi ak boroom xam-xam yewoon ca Madina ak boroom diine yewoon ca Madina la sunna wéyee te ñoom ñu wéyal ko mooy ne bañ a ziyaara ji xabru yonent bi moo gën a mat ci taxaw ci àq Yàlla. Loolu la wax wala waxul loolu? Ñu ngi sàkku sa sharx ci wax jooju. Ñu ñëw ci beneen laaj. Waaw, Seydi Busiri, ba tey ma ñëwaat ci beneen laaj, muy lii itam bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci ba tey ci waxi Ibnu Taymiya la, te mooy lii mu wax ne wa amma ziyaaratuhu fa laysat waajibatan bittifaaqil muslimin.
Bal laysa fiha amrun fi lkitaabi wala fi sunna, wa innama al amru al mawjudu fi lkitaabi wa sunna bisalaati alayhi wa taslim, fa salla allahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Lii laa bëggoon moom itam nga ñëw indil ñu ci leeral, ndax ñun ni ñu ko déggee mooy dafa wax ne ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du lu war, loolu jullit ñëpp ci dëppoo. Mu ne ziyaara ko sax alquran ñëwu ci, sunna itam ñëwu ci. Waaw, bu fekkee alquran ñëwu ci, sunna ñëwu ci, est-ce que kon Ibnu Taymiya sañ na koo digle, sañ na koo sopp, wala beneen borom xam-xam bu dul moom, nekkal imam Malik wala nga doon imam Shafii wala ku la neex, ndax danga ko sañ a sopp gannaaw ba nga xamee ni alquran diglewu ko, sunnaatim diglewu ko? Léegi kon ñi ko digle fan lañ sukkandiku? Waaw, ñi wax ne ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo sopp, ñoom fan lañ sukkandiku? Waaw, fan lañ sukkandiku? Léegi bëgg naa nga ñëwal ma ci wax ji wa amma ziyaaratu, moom itam nga sharxal ma ka, wax ñu ci sa déggin yow, wax ñu ci sa déggin. Te ñun waxuñu sax ci tukki ziyaara yonent bi, loolu daanaka beneen unwaan la. Waaye ñun dañ ne Ibnu Taymiya dafay tere ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même boo nekkul ci tukki, ndax wax ne ne saxaaba yonent bi ña nekkoon Madina daawuñu jóge seen kër dem ziyaara ji yonent bi, loolu wax na ko. Kon ñun waxuma tukki, man xam naa ne Ibnu Taymiya wax na ni moom araamal na tukki di ziyaara xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte la loolu d'accorduma ci ak moom, waaye damay bañ wax yi bari ay jàbb, ndax loolu man xam naa ne danañ ci ñëw beneen yoon incha allah. Même yow sax boo jàppandee mën nañ cee def munaqasha ci tukki ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañ cee def débat comme nii waxtu woo jàppandee, loolu mën na nekk. Waaye dama bëgg ci lii ma dugal nii nga indil ma ci ak leeral, indil ma ci tontu. Def naa kon benn question moo ma war a dese boo xam bu ma ko posé rek dama lay bàyyi, su ko defee yow nga ñëw ci yaatal yi. Waaw, ma ñëwaat ci beneen laaj, mooy laaj bu mujj bi incha allah. Laaj yi bari na, waaye daanaka du jar may laaj lépp, ndax xam naa ne li nga fi wàccee ci ay audio bari na. Damay yem, damay doyloo laaj yi rek. Lii mu waxit ne ulima anna man jaala ziyaratahu mashruatan ka ziyarati qabri gayrihi faqad xaalafa ijmaa al muslimin. Waaw, gannaaw ba mu leeralee ci wàllu ziyaaraat ya ba noppi, mu ne kon xam nañ ni képp koo xam ne ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga koo def mu di lu ñu yoonal comme ni ñu yoonale ziyaara bàmmeelu keneen, mu ne ku jàpp loolu rek yow génn nga ijmaa, génn nga ci ijmaaul muslimin. Wax jooju bëgg nañ nga jox ñu ci sa xalaat. Loolu mooy lan, lu mu jublu ci génn nga ci ijmaa? Léegi nag Omar Mbaye am na lu mu ci indi bi ne bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk dañ koo tëj, kenn amul ak jàppandal pour mën caa yegg, wuuteeg bàmmeelu ñu ci des. Bàmmeelu ñu ci des moom demewul noonu. Déet, man ci charia gi laa wax, waxuma egg ca bàmmeel ba tiim jal bi wala déedéet, wala ñàkk tiim jal bi, ndax bàmmeel moom même buñ ko tabaxee nga ñëw ba ci buntu ba boo ziyaara dañuy wax ne bàmmeel ba ziyaara nga. Waaw, loolu moom bu fekkee tabaxuñ kaat nga tiim jal bi ziyaara tim dañuy wax ne ziyaara nga bàmmeel bi. Waaw, léegi bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Taymiya dafa mel ne dafa wax fii ne kenn shar'i la, kenn shar'iyaalul ziyaara ko, loolu du lu ñu yoonal ci diine ji. Képp koo xam ne jàpp nga ne lu ñu yoonal la ci diine ji, képp koo xam ne jàpp nga ne loolu lu ñu yoonal la ci diine ji, wuute ngaak ijmaaul muslimin. Loolu ndax loolu la wax wala waxul loolu, wala boog ñu ngi ciy xaar saw déggiin ak sa leeral. Beneen bi ma ciy teg nag ab taaliq lay doon.
Xam naa bëggoon na maa sàkku sax nas bi al imam Malik di tere nit ki tukki ziyaara ji xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nas bi ko imam Malik di tere, man bëgg naa ñu indil ma ko. Waaw, soxla naa ko lool de, nas boobu soxla naa ko lool. Nas bi nga xam ne imam Malik da ciy wax ni da ciy tere nit ki di tukki di ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nit ki ñàkk tukki nekk ci dëkk bi dem ziyaara ji yonent bi, nas boobu xam naa ko ko am rek mu dimbali ma ci. Waaw, nañ ma dimbali ci nas boobu waay. Léegi nag taaliq bi ma ci bëgg a dolli mooy taaliq bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kuntu nahaytukum an ziyarati alquburi fa zuruha, maa leen tere woon ziyaara bàmmeel, léegi jox naa leen ci ndigal, aywa def leen ko, ziyaara leen bàmmeel yi. Léegi fa zuruha jooju lan lay tegtale? Bàmmeel bu jege wala bu sori? Ziyaara leen ko, fa zuruha loolu fi'lu amrin la, ndigal la yonent bi joxe ne ziyaara leen bàmmeel yi, fa innaha tudakkiru al axira. Waaye yonent bi waxuñu bu soree, waxuñu bu jege, le teqatlewul bu sore bi ak bu jege bi. Kon lan moo fi indi bu fekkee da ngay tukki pour ziyaare bàmmeel loolu dañ koy tere? Kon loolu lu indi loolu, loolu lan moo ko indi? Lu mat a seet la. Yonent bi fa zuruha la wax. Moo tax ci biir débat bi ma wax ne bu alquran waxee ne infiru xifaafan wa thiqaala, dem ca jihaad ja, ndax danañ fa nekk naan bu jegee dem ca dagan na, bu soree dem ko dañ ko dem ca dañ koy tere, ndax danañ ko wax? Loolu kenn du ko wax, parce que yonent bi bu doon daf ñoo tere bàmmeel boo xam ne balaa ñu caa yegg faaw ñu takkub tukki, bu ñu ko tere woon ci nas mu ñëw ci alquran wala mu ñëw ci hadis, ñun danañ ci nangu bil ayni wa ras, waaye terewu ko fenn. Beneen ba buusiri mooy laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Boobu sax man damaa bëgg man ak yow ñu def ci munaqasha, def ci débat. Laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid mooy deeful takk ab tukki lu dul ci ñetti jàkka yi. Ñu ne mustasna minhu bi ñëwul, istisna bi mufrax la, dafa am vide. Vide bi mooy fi mustasna minhu bi war a nekk. Mustasna minhu bi nag benn ñu taqdir fi alqabru, wala ñu taqdir fi almakaan albuqa, wala ñu taqdir fi masjid. Bu ñu fi taqdiree qabru ne ba bàmmeel lañ ciy tere, imma ñu taqdir fa qabru. Buñ fa taqdiree qabru dañuy wax ne laa tushaddu rihaal ila qabrin illa ila thalathati masajid, al masjid al haram wa masjidi hada wal masjid al aqsa. Loolu moom day dëng lool. Laa tushaddu rihaal ila qabrin illa ila thalathati masajid, loolu moom wax la joo xam ne kenn xamul waxi lu mu doon. Loolu moom ci gàttal mën naa laa wax ne loolu du arab, ay baati arab yuñ dendale nii rek, yuñ dendale la, mais tarkib bi moom arabiyan gayru sahih. Waaw, laa tushaddu rihaal ila qabrin illa ila thalathati masajid, rakaaka bu mel noonu amul fenn, te loolu du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xabru kenn mënu ko faa, kenn mënta tudd baatu xabru ci hadis boobu. Mooy deeful takk benn tukki dem ci benn bàmmeel lu dul ci ñetti jàkka yi. Xanaa ñetti jàkka yi kon ay bàmmeel lañ. Kon sama jàkka ji, almasjidul haram ak almasjidul aqsa. Kon taqdir boobu moom baaxul. Wala ñu taqdir fi buqa wala makaan. Buñ ko fi taqdiree dañuy wax laa tushaddu rihaal ila buqatin, laa tushaddu rihaal ila buqatin illa ila salasati masajid. Waaw, maa ngi jégalu ci ree ji de, dafa dëng rek moo tax moom ree jàpp ma. Laa tushaddu rihaal ila makaanin illa ila salasati masajid mooy kenn du takkub tukki dem ci benn barab lu dul ci ñetti jàkka yi, al masjidil haram wa masjidi hada wal masjidil aqsa. Bu boobaa dañ naan jóge Njaambur tukki dem Saalum dañ koy tere bu boobaa, ndax buqa la, maanaam benn ma tukki dem ci benn barab bu dul barab yi dañ koy tere.
Kon bu boobaa tukki sax sàkku ji xam-xam dañ koy tere, ak su tukki dem jàngale ji itam dañ koy dal di tere. Wala ñu taqdir fi lan masjid. Buñ fi taqdiree masjid dañuy wax ne laa tushaddu rihaal ila masjidin illa ila thalathati masajid. Ñu ne ah boobu de jub na. Ñu ne waaw, loolu xadis la sax, taqdir boobu xadis la sax, xadis la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci beneen xadis ne laa yanbaghi lil matiyi an yushadda rihaaluhu ila masjidin tubtaga fihi salaatu gayri al masjid al haram wal masjid al aqsa wa masjidi. Alxaafiz Ibnu Xajar mi ngay wax ne waxul xalaatam, wax na xalaatam. Xaafiz Ibnu Xajar wax ne xadis boobu xasan la, mu ne Shahr Ibnu Xawshab moo ca nekk, wa in kaana fihi baadu duuf fa xadisuhu xasan. Loolu mën nañ cee yaatal, mën nañ cee indi leneen lu gën a yaatu. Su ko defee loolu rek lañ bëggoon a wax, des na yeneen sax, waaye ba ci lii Buusiri di wax ne alxaafiz Ibnu Xajar joxewul xalaatam ci shaddu rihaal, foofu moom damay liir texte bi rek bàyyi koog moom. Waaw, damay liir texte bi bàyyi koog yéen ba xam li texte bii may liir nag nu mu tuddati, dafa wax ni laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Qawluhu illa ila thalathati masajid almustathna minhu mahdhuf, fa imma an yuqaddara amman fa yasir laa tushaddu rihaal ila makanin fi ayi amrin kaana illa ila thalatha aw axassu min dalik la sabila ila al awwal li ifdaihi ila saddi baabi safari littijara wa silati rahim wa talabi alilmi wa gayriha, fa tacayyana athani wal awla an yuqaddar ma huwa aktharu munasabatan wa huwa laa tushaddu rihaal ila masjidin lissalaati fihi illa ila thalatha. Xoolal nee na fa yabtulu bidalika qawlu man manaa shadda rihaali ila ziyarati alqabri sharifi wa gayrihi min quburi. Yaakaar naa ne bu ma sañoon daal bëgguma déggatu ñu naan Ibnu Xajar waxul, joxewul xalaatam. Ibnu Xajar al Asqalaani joxe na xalaatam ci Fathul Baari ca ñetteelu xaaj bi ci page 66. Kon loolu defe naa ne moom leer na, féete na boor. Kon yaakaar naa ne mën nañoo taxawe foofu. Même al imaamu Dahabi joxe na xalaatam, tere, wax ne weddi na ñu ko tere ak ñeneen. Léegi nag masala mi dafa am lu ma ci xaw a gis. Masalatu ziyaratul qubur dafa am lu ma ci gis, te mooy li wolof yi di wax ne picc mu lakk bopp day bëgg moroom. Ndax toujours ñoom ku ñëw di wax rek danga naan Ibnu Taymiya wéetu ci, am na ci ay moroom, am na ñu ko wax. Waaye tere ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même bu amoon ñu ko wax ku dul moom itam du tax mu jaar yoon. Waaye il faut ñu wut lu ko ci wéttal, te ñaka wéttali duñ indi seeni nusuus mukk. May dellu nag di wax ne Ibnu Taymiya dafa tere ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutlaqan, te loolu mi ngi ci ay téeréem, te safahaat yaa ngi noonu ma dugal. Su ko defee kon sama mbokk Buusiri moom comme boroom xam-xam bu mag la, te itam jàmbaar la, gëstukat la, dama koy bàyyeeg laaj yooyu rek mu indi ci tontu incha allah. Ñu ngi jéggulu ci guddal bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw sëriñ Jibril, waaye waroo woon a tijji groupe bi, da ngaa waroon tëj groupe bi, bàyyi Buusiri ñëw ci sama laaj yi. Waroo ko woon tijji de. Waaw, boo ko tijjee rek day sombax. Waaye maa ngi ciy xaar sëñ Buusiri ci sama laaj yi, maa ngi ko ciy xaar. Waaw, sëriñ Buusiri de moom da doon def ay leeral, moo dugg posé ay question, mu jaare fa dem deminu daam wa. Waaw, xëy na question yi warta diis noonu, warta jafe noonu, waru doon ay question yu tàng de, ndax yi ma dugal yëpp ci téere Ibnu Taymiya la nekk. Moom daal bi ma commencé question yi daal laa ko gisatul.
Xam naa nag dawul, mën naa am day gës day kii, maa ngi koy xaar incha allah. Bu sëri Sàll maa ngi koy xaar. Waaw, lii la wax. Dama leen di liiral benn page boo xam ne bokk na ci liy gën a feddali ne Ibnu Taymiya moom dafa wax ne ziyaaratu qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam laysat mashrua, amma ziyaaratu qabri gayrihi nag moom fa mashrua. Dontale wahaabi yu ne danañ ko bañ, waaye nag luñ ko bañ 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 terewul dana nekk ci al ixnaiya 274. Dafa wax ne ziyaaratul quburi al mashrua hiya mashruatun maa al wusuli ila al qabri bi mushahadatihi. Mu ne nag wa hadihi ziyaara gayru mashruatin fi xaqihi binnass wal ijmaa. Yéen a ngi dégg? Wala hiya aydan mumakkana. Fa tabayyana galatu haulaai alladina qaasuuhu ala umumi almuminin, wa hada min baabi alqiyaas alfasid, wa man qaasa qiyaas al awla walam yaclam ma xtassa bihi kullu waxidin min almaqiisi walmaqiisi bihi kaana qiyaasuhu min jinsi qiyaasi almushrikin alladina kaanu yaqiisuuna almaytata ala almudakkaat. Defe naa dégg ngeen wax ji. Waaye li ci gën a rëy mu ne ziyaara bii, maanaa ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu gayru mashruatin fi xaqihi bin nass wal ijmaa. Nee na kenn chaariyaalu ko, waaw, ci nas ak ci ijmaa yépp nag. Wala hiya aydan mumakkana, du sax lu ñu jàppandal. Mu ne kon ñi nga xam ne fa tabayyana galatu haulaai alladina qaasuhu ala umumi almuminin, ñi nga xam ne dañoo qiyaas qabru yonent bi ci xubuuru mboolem jullit ñi, mu ne ñooñu dañoo jaawale. Waaw, ndax ci beneen barab moom ma nga fay jàngale ne li tax ñu tere ziyaara qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi loolu màggaayam moo toll noonu. Waaw, moom loolu la wax, nee na màggaayam moo toll noonu, kenn du ziyaara qabru. Xam naa ne daal bunt boo jàngee bunt bi muy tontoo waa ji ci al ixnaiya, boo ko jàngee ba mu jeex, da nga ci gis yoo xam ne da nga jommi ay yoon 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 yoon, ay yoon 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 da nga ko jommi.